Jullit yi, tey tomb bi nga xam ne moom lañ fas yéene waxtaanee ci xutba bi mooy tomb bu am solo, ñu koy wax doylu. Doylu muy lu am solo loo xam ne jullit bi war na koo ngànnaayoo ci àddunaam, ndax moo koy jural texe ak àdduna. Ndax àdduna dañuy wax ne lu doy nekku fi, doyloo fi nekk. Ba tax na booy settantal di xool sunu mbir ñun ci àdduna, da ngay gis lu yéeme yéeme yéeme, ndax àgg nañ ci foo xam ne mujj nañ di dund ci ay njàqare ak i tiitaange ak i problème yu mag a mag, te dara wër lu ko mooy ku nekk la nekk fi yow, Yàlla xéewale la ko, yaa ngi bëgg ak yokk mu jëm ca kanam. Toujours li nga am doo ko doyloo. Ba tax na ci ki nga xam ne dafa am ab dërëm, ma ngay yittewoo ñaari dërëm lu mu ca yokk. Ki am junni ma ngay yittewoo beneen junni bu mu ca teg. Ki am benn barab, benn genn kër, ma ngay yittewoo ñaari kër. Te mbokki jullit yi, Yàlla xam na ne day doomu aadama su ko sunu boroom joxoon xur ci wurus, maanaam xur woo xam ne lépp dañ naan lii wurus la, doomu aadama moo ko moom, lu tax mu ne doy na? Déedéet, waaye day sàkku sax bu ko ñetteel, day sàkku bu ko ñaareel. Xur woowee nga xam ne jox nañ ko ko lépp di wurus, dana wutaat beneen bu ca dolleekuwaat. Bu amoon bu ca dolleekuwaat muy ñaar it, dana wutaat beneen bu ko ñetteel. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne doomu aadama day, bu fekkoon ne dafa amoon wurus, xur ci wurus, ci or, dana bëggaat moos beneen dolli ko ca. Mu wax ne doomu aadama daal dara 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 feesut gémmiñam lu dul suuf, suuf rekk moo fees gémmiñam. Mbokk jullit yi nag, lii la ñuy dund rek suñu jamono, te mooy ki néewle du doylu ci la ko Yàlla jox, ki bërile du doyal mukk, toujours day yuqamtiku di wutaat lam ca dolli. Loolu nag ab coono lay indi, fitna lay indi. Te Yàlla sunu boroom, ku nekk la ngay wërsëgoo moo la koy jox. Bu ëppee sa aajo moo la ko jox, bu yéesee sa aajo it moo la ko jox, fa la la yemale. Kon li am solo, liy dimbale jaam bi mooy mu doylu. Moo tax ñu bëgg fàttalante tomb bu am solo bi nga xam ne ñu bëri dañ koy faral di fàtte, te mooy doylu. Lu am solo la. Doylu nag, bu ñu ko waxee, mooy nit ki na gërëm loo li ko Yàlla séddee. Li la Yàlla séddee ci ab dund, ci lekk ak naan ak koddaay ak akub liggéey akub dëkkukaay, na nga ko gërëm loo Yàlla, maanaam na nga ko doyloo. Ku nekk la la Yàlla jox ci ab dund, moo xam wàllu wërsëg ci wàllu aw ñam la, wala wàllu dëkkukaay, wala liggéey bi nga xam ne sax moom la la Yàlla wërsëgalee mu doon sab liggéey, na nga ko doyloo. Soo ko doyloo rek dal di am jàmm, waaye boo ko doyloowut fitna day dal di judd, ndax bés bu set da nga def, da nga tëral loo xam ne, wala nga jaar yoon woo xam ne waroo ca woon a jaar. Mbokki jullit yi, doylu googu day tax jaam bi jamono bu nekk muy sant Yàlla. Ki doylu sant da koy yomb lool, waaye ki doyluwut weddi daf koy yomb, xarab daf koy yomb. Kon mbokki jullit yi, bokk na ci liy dimbale jaam bi ci mu mën a sant boroom jamono bu nekk mooy mu am jikko bii di jikkob doylu. Doylu nag lislaam dañu cee soññ bu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doylu day du mooy bëri alal ci àdduna, mooy fu nekk nga am fa matériel, fu nekk nga am fa bagage. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na loola du am koom, ne loola du am koom, mais koom dëgg-dëgg mooy nga am ak doylu ci sa bakkan, mooy nga doylu ci sa bakkan. Ndax li tax loolu mooy nit ki mën naa am lu dul jeex ci àdduna, lu fu ne mu am fa dara, fu ne mu am fa dara, moo xam ay kër la, moo xam ay alal yu mu denc ci ay banque la, bëri la lool, waaye ba tey, tey la gën a sonn, tey la gën a mën a àdduna. Kon loolu du am koom. Nga gis koo xam ne ku néew la la, waaye ku doylu la, la mu yor doy na ko sëkk. Bu amee lu mu dundee tey wala suba, loolu doy na ko sëkk, du ko jural muy firfiri ci àdduna. Loolu moo di doylu. Kon nit ki mën naa bëri la lool te du doylu, waaye nit ki mën naa néew la lool doylu. Waaye léegi léeg-léeg it nit ki mën naa néew la ba pare du doylu, ñàkk gaa doylu jural ko it muy fér-féri ci àdduna. Kon mbokk jullit yi, bokk na ci liy dimbale jaam bi muy sant suñu boroom, waaye mu yem ci lim moom, mooy mu doylu. Kon doylu du bëri alal wala bëri kër wala bëri am yaxantu, loolu rek du doylu. Waaye dëgg dëgg doylu mooy nga doyloo li la Yàlla sédd ci wërsëg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de, moom mi nga xam ne moom la ñu Yàlla joxoñ ne mooy seen royukaay, ku doylu woon la. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali na, nee na ñun waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de daan nañ am 2 weer ba 3 weer kër gi cin du fi tàkk, kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy ki Yàlla gënal ci mbindeef yi. Daan na am 2 weer ba 3 weer Këram cin du fa tàkk. Lu ko waraloon mooy ak doylu, ndax ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñaanoon Yàlla sunu borom jox ko lu dul jeex ci àdduna, waaye àdduna du ko taxut a jug, àdduna du ko taxut a jug. Moo tax Sayyidatuna Aysa nee na daan nañ toog ñaari weer, ñaari weer bay dugg ci ñetteelu weer, kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam cin du fi tàkk. Ñu ne ko waaw, lu ngeen daan dundee? Mu ne tàndarma ak ndox, jëfandikoo tàndarma, naan ndox te jàpp ci Yàlla. Loolu moo dig doylu, loolu moo dig doylu, mbokk yi. Abdullah Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf daan tëdd ci ak basan, nga xam ne bu jugee sax da ngay gis lex bi day marqué ci basan gi. Nee na benn bis moo fekk ku mu tëdd, jug, lex bi marqué. Mu ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man day maa ngi lay jotee sama baay ak sama yaay, lu teewoon nga digal nu ñu lay lalal laltu ya gën a nooy nga ciy tëdd, mu mën laa fegal tëdd bi ngay tëdd ci basan yi. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man day maag àdduna niñ mel, daa mel ni maag àdduna damaa mel ni ku war ab gawar ba romb ci ak ker gu sedd ma fay dallu, nga xam ne su ma la may dallu bu jeexee rek damay jug dem. Kon lan laa fiy doyee àdduna ju neex ci man? Kon noonu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppee woon àdduna, gaa yu baax yépp noonu lañ jàppee woon àdduna. Kon mbokki jullit yi, àdduna du kërug teraanga, àdduna du kërug teraanga. Bu fekkoon ne kërug teraanga la, kon ñi fiy gën a texe, ñi fiy ëpp jàmm mooy yonent yi ak wali yi ak nit ñu baax ñi. Waaye boo seetee ñoo fi ëppoon jafe-jafe, natt yu dul jeex Yàlla teg na leen ko. Misaal, Sëriñ Tuubaa moo ñu gën a jege, natt bu nekk sunu borom teg na ko ba ni mu wujjee sunu borom. Kon bu fekkoon ne àdduna kërug bànneex la, kërug teraanga la, kon jàpp naa ne gaa yu baax yooyu ñoo fi gën a tedd, ñoo fi ëpp teraanga. Waaye ci ay nattu lañ dund ba xëy jógee fi. Kon li mu teg la mooy Yàlla sunu borom dafa joxul àdduna benn cër bi. Kon bokk na ci li fi dimbale jaam bi mooy mu doylu, lu ko fi Yàlla jox rek mu doyloo ko. Mbokk jullit yi, bi nga xamee ne nag àdduna nii la mel, nga xam ne nii la ko Yàlla jàppee, moo tax nit ñu baax ñoom waruwuñ ci àdduna, daawuñ fi wutit lu leen loo xam ne dañ naan lii de matériel la boo xam ne ñoo ko moom, wala bàyyi fi alal yu jeex. Mbokk jullit yi, buñ mànkoo seetlu, buñ mànkoo seetlu ca gaa yu baax ya ba fii may wax ak yow, képp koo xam ne jaar na fi te am ab cër ci Yàlla, da ngay seet na àdduna moom daanaka du fi am lu am solo. Léeg-léeg nga gis nit ku baax ku fi jógee, waaye li mu fi bàyyi du am solo daanaka, ndax fàggulut woon àdduna, ëllëg la doon fàggul. Loolu li muy tegte la mooy nit ñu baax ñi ak yonent yi alayhimu salaatu wasalaam xamoon nañ ne àdduna moom kër la goo xam ne kër romb jàll la, fi la nit ki war a liggéeyee lu ko jariñ ëllëg, waaye defuñ ko woon kër goo xam ne dañ fiy fàggu rek di dem di dajale lu dul jeex. Moo tax ñoom Yàlla dimbalee woon leen ñu doylu. Bi ñu xamee ne àdduna kër la goo xam ne dañ koy romb rek jàll, te loo fi mën a wutit fi nga koy bàyyi dem, ñoom bi ñu xamee loolu ci lañ doylu, ci lañ doylu, lu leen Yàlla dox rek ñu doyloo ko. Mbokk jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam soññ nañu ci doylu, wax nañu it ne mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu texe, mooy yoon wi nga xam ne ku ci jaar da nga texe ëllëg. Abdullah ibn Omar, Abdullah ibn Amr ibn al-As nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na texe na koo xam ne tuub nga dugg ci lislaam ba noppi Yàlla wërsëgal la loola doy, ba noppi nga doy loola la Yàlla jox. Nee na kooku day texe na. Koo xam ne tuub nga dugg ci lislaam, Yàlla wërsëgal la lu la doy, nga doyloo loolee la Yàlla wërsëg, yow texe nga. Mbokk jullit yi, ki gëm Yàlla te ku doon ku baax mooy ki nga xam ne day gërëm loolu ko Yàlla jox, du alak boppam ci di dajale àdduna rek. Lu ko fi Yàlla jox daal dana ko doyloo, du ko tee nag fàggu ji, dana fàggu ji, waaye lu mu fàggu ba Yàlla wërsëgal ko dana doyloo loola. Du jéem a jalgati àq jàmbur, di jéem a wax lu amut ngir doolee ko boppam, déedéet. Waaye la ko Yàlla wërsëgal rek moom lay doyloo, xam ne lii moo di mooy wërsëgam. Dafa bokk ci sabab yi nga xam ne nag day dimbale doomu aadama mu mën a doylu. Ba ci njëkk mooy mu xam ne, mu xam bu wér ne Yàlla rek kay wërsëgal, Yàlla sunu borom mooy wërsëgal. Ndax sunu borom moo wax ci alquran ne man Yàlla day may aji wërsëgalaa kon bi, man Yàlla may aji wërsëgalaa kon bi. Te wërsëg nag ci loxol Yàlla dong la nekk. Wërsëg wi war a ñëw ci yow amul kenn ak ku mën a doon mënu koo fekk ba du ñëw, waaye li warta ñëw ci yow mënoo def benn effort ba jot ci, ak loo farlu farlu ci wut mënoo fexe ba am lu la Yàlla wërsëgalu. Waaye loo gàttañ lu gàttañ lu ci ñàkk a wutit, il faut que li nga war a wërsëgoo sunu borom subhanahu wa taala dana ko jox. Kon loolu dafa bokk ci nit ki bu ko xamee daf koy dimbale ci mu doylu. Boo xasee xam ne sa wërsëg Yàllaa ko yor rek, loo wut am ko, da ngay xam ne lii la la Yàlla wërsëgal, loo amul nga xam ne sunu borom moo la ko wërsëgalul, nga daal di doylu. Ñaareel ba, bokk na ci liy tax nit ki doylu Mooy muy xool ñi nga xam ne moo leen tane, muy xool ñi nga xam ne moo leen tane, ñi nga xam ne yaa leen tane nga leen di xool. Moo xam yaa leen tane ci alal, yaa leen tane ci poste bu la Yàlla dénk, wala ci daraja, nga leen di xool. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne dee leen xool ñi nga xam ne ñoo leen féete suuf, waaye bu leen xool ñi leen féete kaw. Ndax saa boo xamee ne yaa ngi xool ñi la féete kaw raw la ci àdduna, dana jafe lool nga sant Yàlla, dana jafe lool nga doylu. Waaye saa booy xool ñi nga xam ne yow yaa leen tane, sant Yàlla dana yomb lool, sant Yàlla dana yomb lool, doylu it dana yomb. Waaye nit ki nga xam ne moom danaan ah man de raw nañ ma, diw lim am, diw lim am, man awma nangam, man awma nangam, toujours lim la yóbbee mooy ñàkk doylu, lim la yóbbee it mooy di wut wutin woo xam ne wu jaaduwul la. Kon mbokk yi, bokk na ci liy dimbale jaam bi ci mu doylu mooy muy xool ñi nga xam ne moom moo leen tane, tey bañ a xool ñi ko tane. Waaye bokk na ci it muy xool gaa yu baax yi fi jaaroon, gaa yu baax yi fi jaaroon, adduna ni ñu ko ñàkkee woon, ni ñu ñàkkee woon adduna, nga xam ne daanaka adduna amuñ fa woon dara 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 dara. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu misaal la ci. Daanaka mën ngaa wax ne ba ci jamonoom bi muy dund, kër gu baax goo xam ne guñ naan kër gii de kër gu bakkane la, sëriñ bi mosu koo am ci kaw suuf, mosu koo am. Kër yi mu daan dëkkee kër yu yamamaay la daan doon. Barab bu muy am di ko fonk ko dundal mooy jàkk. Kon loolu li muy tegte la mooy nit ñu baax ñoom adduna taxul leen woon a jug, ba tax na luñ fi am rek da leen daan doy. Ñeenteel ba bokk na ci liy tax nit ki doylu mooy mu gëm ne ñàkk ak oomal lépp ay nattu la. Ki Yàlla dogal mu ñàkk nattu la ci moom, ki Yàlla dogal mu oomal nattu la ci moom. Ndax ki nga xam ne dafa ñàkk, Yàlla nattoo na ko ñàkk googa, bu amee ay soxla, soxla yee të a faju, waaye la koy dimbale ca ñàkk googee nag mooy mu doyloo sunu borom, mu doyloo Yàlla te muñ. Waaye ki nga xam ne Yàlla daf koo dénk am koom, koom mooma nattu la ci moom de, ndax sunu borom ma ngi koy xool ba xam xàq ya ca war dana ko génn ak lam ko ci digal ndax dana ko ci def. Te ñoom ñëpp ku ci nekk responsable nga ëllëg ci kanam sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom dana la laaj. Kon ñàkk am nattu la, waaye am amit nattu la. Lu ci nekk am nattu la. Ku ci nekk sunu borom mi ngi lay xool ba xam sa ñàkk gi, yow mi ñàkk sa ñàkk gi ndax da nga ko muñ, yow mi oomal ndax sa oomal gii nga oomal ndax da nga ci sant Yàlla, ndax da nga ci def la nga ca war a def. Kon lu ci nekk am nattu la. Ki ñàkk bu fekkee ne góorgóorlu na ba muñ na ñàkkam googu, xam ne Yàlla moo ko teg, mu muñ ko muñ muñin wu rafet, yóbbeewu ko muy jël yëfi jaambur, yóbbeewu ko muy wut wutin wu lewut, kooku bu ëllëgee sunu borom dana ko ci tàbbal aljana. Waaye ki nga xam ne it Yàlla daf koo dénk alal mu oomal, waaye alal ji la ko ca Yàlla sant du ko def, du ca génn xàq yee ca war a génn, loolu ku ne xam ne am nattu la, bu ëllëgee dana ci dajeeg mbugal. Waaye mbokk jullit yi, bokk na ci li nga xam ne mooy waral nit ki doylu mooy mu wéeru ci Yàlla, mu doyloo Yàlla, wakkiirlu ci moom. Ndax sunu borom nee na wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbu, képp ku wéeru ci Yàlla, Yàlla dana la doy sëkk. Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu fekkoon ne yéen da ngeen a wakkiirlu ci Yàlla dëgg dëgg wakkiirlu, comme ni ki nga xamee ne picc yi noonu lañ wakkiirloo ci Yàlla, sunu borom dana leen wërsëgal wërsëg bu jéggi dayoo, comme ni muy wërsëgalee picc yi. Ndax xam nga ne picc yi buy jof si ci am tàggam, biir bi day fees dell, day lekk ba regg, ndax Yàlla wërsëgal na ko. Waaye bu fanaanee ba set, bu xëyee da ngay gis ne biir bi day woos, day xiif lool. Waaye bi muy ñëw àndaalewu dara, moom daal wuti na wërsëgam, la mu war a lekk lekk na ko, ñëw na fanaan ci am tàggam. Bu xëyee xëyee ab xiifam, waaye xam na ne Yàlla dana ko wërsëgal. Buy ñëwaat day biir bi day fees dell. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkoon ne da ngeen a wakkiirlu ci Yàlla comme ni picc yi di wakkiirloo ci Yàlla, sunu borom dana leen wërsëgal comme ni muy wërsëgalee picc yi. Waaye doomu aadama li ci ëpp lu day jàpp ne bu dajalewut dundub 3 weer wala 10 weer, day jàpp ne bu yéexee du sot, du baax ci moom, te fekk demeewul noonu. Sunu borom bés bu set moo la gàddul sa wërsëg te dana la ko jox. Mbokki jullit yi, wërsëg nag bu ñu ko waxee lu yaatoo yaatu la. Wërsëg du alal képp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku xëy Yàlla defal la nga am sécurité, amul lenn lu lay menacé, waaye Yàlla defal la jàmm ci saw yaram, benn feebar dalu la, benn balaa dalut sa kaw, Yàlla defal la it nga am dunduk bis booba, am nga loo dundee ca bis booba. Nee na yow da ngaa mel ni koo xam ne adduna ak li ci biiram làq nga ko. Loolu moo di doylu. Koo xam ne xëy nga, yeewu nga, sunu borom defal la sécurité, amul dara lu lay lor ci bis ba, waaye Yàlla defal la ci saw yaram jàmm, amul lenn lu lay métti, waaye Yàlla defal la dundu bis booba nga am ko. Nee na yow daa mel ni adduna ak li ci biiram am nga ko. Loolu moo di doylu. Waaye li ëpp ci ñun dañuy am dundub weer Wala dundum 2 weer du leen tee fér-féri, du leen tee tiit, du leen tee jàq. Loolu ñàkk doylu la, mbokk yi. Mbokk yi, bu fekkoon ne doylu amul benn jikko bu ca nekk lu dul noflaay bi muy indi ci doomu aadama rek, jar na wut. Ndax ki gën a noppaliku ci nit ñi mooy ki doylu. Ki gën a noppaliku ci doomu aadama yi mooy ki gën a doylu ci nit ñi. Kon mbokk jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na ñaan sax naan: "Suñu Boroom, maa ngi lay ñaan nga def sama wërsëg man Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu nekk maag sama njaboot, mu nekk ab dund rek, lu ñu dundee rek, boo ñu ko joxee doy na sëkk." Loolu moo rek doylu. Mbokk jullit yi, al imaamu Shafii rahimahullahu taala daf daan wax naan doylu day mooy bopp koom. Maanaam bu fekkoon ne koom am na tàmbali, mën ngaa wax ne doylu mooy bopp ba. Moo tax mu wax ne man day damaa gis doylu mu nekk loo xam ne mooy boppum koom, ma jàpp ci ay mbiccam, ma jafandu ca, ma mujj doon ku woomal te aw ma benn dërëm. Fa sirtu ganiyan bila dirhamin amurru ala nnaasi shibha al malik. Nee na damaa mujj mel ni ku am àdduna ak li ci biiram te aw ma dara, damay romb nit ñi mel ni buur te fekk aw ma dara, waaye damaa doylu rek. Mbokk jullit yi, doylu lu am solo. Ñett a ngi nii ñoo xam ne la leen yóbbee musiba mooy ñàkk doylu. Dafa am ñett ñu doon dox, Yàlla dogal ñuy dox ci aw yoon ba mu yàgg, ñu for alal ju bari ñoom ñett. Biñ foree alal ji, ñu dëppoo ci ne nañ ko séddoo ñoom ñett, ta tolloo ca, ku nekk am ca lañ cay am. Bi Yàlla dogalee loolu, fekk booba ab xiif dab na leen ci yoon wa. Ñu wax kenn ci ñoom ne ko: "Nañ la jox ab lim ci alal ji, nga dem jënd aw ñam indil ñu, ñu jëfandikoo ko ba noppi door koo séddoo." Bi nga xamee ne jox nañ ko kenn ci ñoom, mu génn dem wuti aw ñam. Ba mu demee ba ci yoon wa, moom waa jooju am xelam mu ñaaw daal koy jox ne: "Waaw, te bu ma jëndee ñam yu ma def ci poson, bu ko defee bu ma ko yóbboo ñoom ñaar ñu lekk ko faatu, mën ma jël alal ji ma féete woo ko." Xelam mu ñaaw jox ko loola, mu def loola. Mu jënd ñam woo ba pare, jël tooke def ko ci ñam wi. Bi mu ko defee ci ñam wi, andi ko. Bi mu ñëwee, njëkk muy ñëw nag, ñaar ñi mu fi bàyyi woon, ñoom it am nañ xalaat bu ñaaw. Seen xalaat mooy lan? Mooy ñoom décidé nañ kii ñu yónni mu wutali leen aw ñam, bu ñëwee nañ ko rey, ñoom ñaar ñu séddee alal ji. Nga xam ne ñoom ñett ñëpp, ku ci nekk am nga yéene ju bon ci sa morom, ngir rek ñàkk doylu ak bëgg ak bëgge. Bi Yàlla dogalee waa ji dem jënd ñam wi def ci poson, bi mu ñëwee, naka mu egsi rek, ñoom ñaar ñu songoo ko, rey ko ci saasi. Biñ ko reyee, daal di nag jublu ci ñam wi, lekk ñam wi. Bañ ko lekk, ñoom ñaar ñu faatu. Nga xam ne ñoom ñett ñëpp faatu nañ, kenn jëriñoowul alal ja. Lu leen ko yóbbee mooy ñàkk doylu, ñàkk doylu ak bëgge. Nga xam ne lañ doon xeeb, buñ ko xeebutoon, ku nekk dana ci am as tuut doyloo ko, waaye xeeb guñ ko xeeb moo tax ñoom ñëpp faatu nañ, alal ja des fa. Kon bëgge, mbokk yi, lu bon la, Yàlla ci Yàlla musal. Barakallahu li wa lakum fima razaqana wa qana'ana bima atana wa astaghfiru llaha wa atubu ilayhi mataba. Fastaghfiruhu wa tubu ilayhi innahu kana tawwaba. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. ربنا اجعل لنا من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا وقنعنا من الدنيا باليسير وهون علينا كل أمر يسير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا من أجاب من استجاب، هب لي إجابة في ذا النداء. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم.